Wax ne les missions des ministres amul importance. Léegi les petites chargés de mission, parce que présidence am na ay chargés de mission, des militants de Pastef, direction yi et consorts. En tout cas daal doon na loo xamante ne nañ yoon di yàgg ak fan la wànnante mu jeex gëtëm. Li ñuy jeexalee mooy l'affaire de Ass Dione. Gis nañ ne rakkam Lamine mi nga xamante ne mooy Lamine Dione def na ay révélation explosive yoo xamante ne la mu wax mooy que ne lu bëri lu ñuy waxal Ass amut. Benn bi nee na jabaram daal dinañ koy saytu, mais alhamdulilah. Ba ca topp moom mooy que ne nee na Ass xamut, xam na Pape Cheikh Diallo, mais par intermédiaire Pape Cheikh Diallo moo ko mosoo woo téléphone, maanaam daal di koy wax ne pour émission ci benn xasida boo xamante ne wala sax benn comme li ñu koy waxee, maanaam ci ay woyam yu mu bëggoon a jàllale, mais mujjutoon a antu parce que amoon na réserve ci média yi. Di ko doyoon mooy xasida yi. Beneen bi mu daal di wax moom mooy que ne li ñuy wax ne Ass dafa am kër, peut-être dafa làkkatu woon, mu ne loolu amut fen fen, Ass ci kër baayam la ne. Beneen bi mooy que ne dañ ne Ass dafa bëggoon a daw, mu ne Ass dawut parce que nit mënoo dëkk Touba, ñu lay wër si, ñu lay jàpp jóge Dakar, yow ngay daw di làqatu Dakar, loolu amut. Beneen bi mooy dernière statut Ass moom daal dina koy partagé. Lan mooy sa dégg-dégg ci li nga xamante ne de vice versa, ñii buñ ko gëmee am na ñu ko gëmut, ban lecture nga ci am? Parce que moom jàpp ne li ci ëpp ëpp propagande médiatique moo ci ëpp.
Cheikh, xam nga, li am ba des mooy que ni tool yi bari na. Xam nga, barki démb rek fii ci matinal maa ngi la naan lu ci ëpp lu nit ñi di wax, nañ ko bàyyi xel, parce que lu ci ëpp daanaka du dëgg. Ba pare, depuis l'affaire bi commencé ba léegi, exclusivité ñaari média ñoo koy am. Seneweb, Mor Mbaye Cissé ak
Libération, Libération.
Libération, Bamba Kassé moo ko, si je me trompe pas, xaw ma. Ñoom ñoo ko am. Léegi lan moo tax exclusivité yépp ñoom ñaar lañ koy jox, ñoo koy tas aussi? Damay laaj donc néew ma nag li ñuy wax lu dëgg. Je ne remets pas en cause le travail, parce que aussi yàgg nañ ci métier bi. Léegi nag Cheikh, man damaa jàpp ni As rakkam bi li mu wax dégg naa ko, rakkam bi li mu wax dégg naa ko. Waaye nag Cheikh, man damaa jàpp ne lu toll ni mbirum borom ñaari tur yi, ñu exploité ay téléphone ba gis ci ba ni dañ cee gis As, jàpp ko, wut ay piste ba jàpp ko, dem Touba di xool As, gis ñu ko, ñu fekk ko Dakar jàpp ko. Damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla Cheikh, damaa dee ni gendarmerie wala police nationale wala ñeneen ñeneen yoruñu ak mata diggu doy ni jàpp As tëj ko, alors que fekk na lépp ay tuuma kese la. Wax dëgg Yàlla Cheikh, li am mooy que ni man li ñu bind, information bi ñu am, man ci loolu laa jàppandi bi ko may gis leneen. Waaye waxu rakku As bii xaw ma ko As suma jarbaata As doyuma. Wax dëgg Yàlla. Déglu naa ko nag, ñoo waroon déglu woon di sànq, waaye man convaincre ma, je sais pas nag, mais sama intuition daal li ma jox mooy que ni kii li muy wax daal taxaw. Yow nag bu la neex mën koo gëm, man nag.
Ku ne am na droit gëm lu la neex.
Ku ne am nga droit gëm lu la neex. Xanaa nag kenn du ma ni lu tax.
Gëmal li par force.
Waaw, kenn du ma ni gëmal par force. Te Cheikh, damaa jàpp dossier bi, képp ku ci laalewul kenn du ci tudd, loolu laa gëm. Cheikh, brigade de recherche bu Kër Massar, gis nga sa procureur Saliou Dicko caaxaan na fawul faluwul. Procureur yorul matadi gu doy ni Cheikh, wax dëgg Yàlla, dem di traquer ay di leen jàpp alors que ñooñu taqewuñ ci, laalewuñ ci. Cheikh, As ak fi mu toll, bu doon te keneen nga ne waaw, mais As statut bi mu féete di nekk ci liggéeyu sëñ bi, di jàng ay xasida, ñëpp xam ko fi mu toll. Damaa jëm ni wax dëgg Yàlla, brigade de recherche dofuñu bay dem di ko jàpp ndax ci ay simple déclaration wala ay simple tuuma. Non, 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 am na lu dëgëruñu toog lu tax ñu jàpp ko. Néew ma nag li ñu koy jiiñ moo ko def, mais normalement Cheikh, nañu xaar ba enquête bi woy. Mais man wax dëgg Yàlla, li ma gëm mooy li ñuy génne, li enquêteur génne ba keroog may gis. Waaye ay waxu simple nit bu toog fële ca kaw naan ñu As moo ne lii moo ne lee, vraiment wax dëgg Yàlla mënuma koo jàpp.
Ok, d'où l'importance hein, parce que jiixi jaaxa dafa am ci mbir mi. De ce fait, est-ce que genre yi du baax l'avis du procureur? Parce que tamit bokk na ci ay mission bu dossier lëjee mu génn wax askan bi aussi.
Bu
Bu dossier lëjee, maanaam ñii di wax lii, ñii di wax laa, mu mën a indi la clameur publique, parce que il fait partie de ses missions. Clameur publique bu amee mu génn, maanaam askan bi tamit ku mën a ku ci nekk mën a xam maanaam mbir ni mu demee exactement.
Waaw, xam nga procureur mën na génn quoi, parce que cool bi mbaree ci décès d'Abdoulaye Ba dafa génn leeral. Je pense que nag le procureur Saliou Dicko aussi War naa génn. Alors la régie, kaay jëlal ma sama beneen invité bi. Xam nga aussi le moom nag moom demal nànk rek, ñu ngi lay jël si. Xam nga le procureur Saliou Dicko wala le procureur Ibrahima Ndoye, ñoom ñaar peut-être kenn waroon na mën a génn def li nga xamante ni si moo nekk conférence de presse pour leeral la lanterne de Sénégal ci la am. Waaye Cheikh, wóorul na, peut-être mën na am ñu def conférence de presse, piste yi tamit dem, parce que bu ñu joxe ba noonu joxe ay scoop wala ñu joxe loo nga xamante ni nit ñi nañ ci bàyyi xel. Peut-être que dañoo bëgg a bàyyi bu boucler ñëpp, jàpp ñu war a jàpp ñëpp ba noppi, ba pare doog a nag def li nga xamante moo nekk conférence de presse pour leeral askan bi. Ndax ñoom ñëpp, Cheikh, inculpé seen kenn daa bu leen inculpé aussi, dañ leen a placé sous mandat de, waaye kenn attegul leen. Xam nga atteguñ ci kenn. Te j'espère que bala ñu ne atte xanaa dañ dem ba jàpp ñëpp ñi nga xamante ne si ñoo ci laale. Léegi nag lem ba des mooy que lii xew ci réew mi, mbir mi dafa complexe. En plus dafa sensible. Yaa ngi dégg, comme nag dafa demee nii, manoon lu ma ci wax dama koy xam. Selon Libération laa lay wax, wala selon L'Observateur yenn saa yi mu wax ci, wala selon Seneweb.
Seneweb.
Bu dee nag liñ koy jiiñ nii yëpp moo ko def, As mbonuk boppam la yor. Man nag bu dee defi ko, Cheikh, wax dëgg Yàlla, man damaa jàpp dossier bi du tudd nit te laalewu ko vraiment. Ndax boo xoolee Pape Cheikh Diallo, 2019 lañu wax ne porté na plainte lu mel noonu, fexe nañ ba Pape Cheikh génn ci, kenn tëju ko nangam ak nangam. Tey ji lii ñëw ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, Cheikh, damaa gëm ni kon daf caa laale moo tax. Waaye léegi Cheikh, lu tax ñu bëgg a layal As, bëgg bàyyi Pape Cheikh, bëgg a layal As bàyyi Kader, bëgg layal kay bàyyi Kader, ak yeneen ak yeneen? Xam nga Cheikh, nañu waxante dëgg.
Parti pris.
As li ko dal kenn yéene wu ko te kenn bëggut mu dal ko. Ndax ñun ñi la gën a magam jooj di wax bu ko méttee, ñun ñi la gën a métti. Ndax dama xam ne ñun bëgg ñu bëggoon As ak ni ñu ko daan dégloo di ko topp, moom mi magam sës ci moom wala rakam sës ci moom, gëm naa ne dégluwul As noonu. Loolu moom leer na ma. Maanaam ñun li ñu As jaraloon, man jàpp naa ne moom As jaralu ko woon loolu. Loolu moom lu ma gëm la. Ndax As moom xam naa ne bu génnoon ci mbedd bi doon xeex, ñun ñoo koy foqaat xeexal ko. Bu ko nit saaga woon, ñun ñoo koy fayul. As bu ko nit dooroon, ñun ñoo koy fay. Loolu moom lu ma leer la, amuñu ci woon sikk saaka parti pris. Kon jàpp naa ñun fi ñu tegoon As, soo ñunoo jël suñu alal génne ko su lu ñu waroon a dunde une semaine wala un mois, génne ko jox ko As, toog mun jàpp ci te moom du ko def. Ñun lu ñu soñu As, man gëm naa ne moom mu doon suñu ko ci As. Waaye nag bu mbir amee te xew, génn di weddi ak wax ni setalu ko. Wax ji nag mooy bu fekkente ni si nee ngeen As ne li ñu ko tuumaal dëgg, As nee na waxul, PV d'enquête ba la fa nekk As waxu ko, dañ ko bindal. Kon je pense là aussi, Cheikh, c'est un message fort bu ñu envoyé aux enquêteurs. Cheikh, kon loolu day mel ni day décrédibiliser li nga xamante ne si moom moo nekk suñu ay enquêteurs, wala day décrédibiliser li nga xamante ne si moom moo nekk le brigade de recherche. Parce que mënuma concevoir ñoom ci boppam, bien sûr, c'est ça, loolu laa bëgg a expliquer. Ndax mun ñu ko ñu def seen ay enquête ba pare, ñoom heure bu ñu paree dañuy bind ci seen site yi ñu def ay enquête, ñu ne As il est positif. Biñ ko laajee lii la wax, mu ni saytaane moo ko ci dugal. Ba pare As da doon jël Pape Cheikh Diallo, ba pare bu daan jël Pape Cheikh Diallo da daan jël li nga xamante ne si moom moo nekk dorog. Yow nga nekk ca États-Unis, xaw ma Canada, toog ca àll ba, sañ a toog jàkkaarloog Sénégal yi naan ñu As deful daal, neen li ñu ko wax lépp ay tuuma la.
Selon As, selon As, li As wax. Et puis est-ce que As moo ko wax tamit?
Waaw, selon moi, mais moom laa
Est-ce que maanaam dafa bëri interrogation. D'abord il dit chaque jour dans ses propos selon As.
Waaw, As nee na.
Est-ce que tamit interrogation du est-ce que As moo ko wax? Il a dit aussi que waxul lu nekk ci PV d'enquête yi. Et puis li muy wax naka la mënti demee, loolooy problème.
Cheikh, xam nga moom bu ñu fooyee Lamine, moom bu ñu manipuler. Na xam ne Sénégal yi fii ay dof nekkuñu fi. Lamine ne sait pas, xuma Lamine la tudd, xuma, ne sait pas de manipuler les Sénégalais.
Lamine Dione.
Ne sait pas de nous manipuler. Parce que mënuma concevoir gendarme def seen enquête, ñu ne lii la As ab ñu xëy bind ko ci journal, journaux yi. Libération bind ko, ñeneen ak ñeneen bind ko. Ba pare moom mu ni As nee na loolu ay tuuma As bind. Waa kon léegi kon li ñu bind ci enquête yi, li ñu bind ci ay révélation, kon kan moo ko wax? Doo ma ne enquêteur dañoo sosal As. Non, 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 non.
En déduction.
Doo ma ne enquêteur dañoo sosal As. Cheikh, nañu waxante dëgg. Doo ma ne gendarmerie dafa ñëw sosal As, forcé As, jaay ko.
On a cette intention Intention boobu
li avoué. Il accuse directement la gendarmerie. Dañ leen di accuser. Il faut arrêter. Cheikh, gis nga man de liggéey justice, du ma ko sikk sàkk. Donte ne dina am yoo xam te ne saa yi day xew, je pose des questions.
Mais am na lom def ay enquête bay la As moo ni lii ak lii, ñu génne ko ci média bi, ku jógee fële dikk naan ñu loolu amul. As nee na waxul la, kenn waxul rek, dañ ko waxul loolu. Cheikh, loolu mën
Et puis apologie daa bëri ay forme.
Dafa bari ay forme. Léegi li des mooy que ni Cheikh, bu fekkente ni moom leer dox la As takkewu ci, laalewu ci, la famille n'a qu'à porter plainte. Léegi nag wax ji mooy que ni yow Lamine Dieng mii, xuma Lamine nan, Lamine Dione.
Lamine Dione.
Yow Lamine Dione, comme nee nga As neen dañ koo tuumaal, bu ngeen demaatee prison ma dem seeti ko, laaj leen As avalam, bu leen joxee ndigal.
Ngeen porte plainte.
Wala yéen ngeen jël seen fulla, comme yéen ay mbokkam ngeen. Ngeen jël seen courage à deux mains, ngeen am seen fulla, seen fayda, seen mag ak seen dikki dégg, ngeen porte plainte tous les médias yi ci waxoon. Ñu dem devant la suñu xool ba xam As moo def wala da As deful. Li mooy dëgg.
Jërëjëf. Jërëjëf, loolu mooy dëgg. Jërëjëf.
Cheikh.
Maa ngi lay jaajëfal aje bu baax. Ñu joxe rendez-vous ba suba incha Allah.